Gannaaw ak tëjam ci lu mat at mu di barab jaamu yi, moo xam jàkka la ak juma ca fële ca Tiwaawoon, lu jëm ci tijji ko ña nga ji dox jëm ca, muy déclaration boo nga xamante ni kii di xalifa général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour war na ko amal suba ci talaata ji ñu jëm. Mu nekk déclaration boo nga xamante ni bu ama am solo la ngir gën a leeral ci nees di def ngir tijjiwaat bërëbi jaamu yi. Ñuy fàttali ni barab yooyu tëjoon nañ ko ginnaaw bi nga xamante ni li nga xamante ni moo di Covid 19 gane si waan nañu, nga xamante ni sonal na wit askan wi. Gannaaw ba nga xamante ni nag état bi mi ngi yolamal ak bàyyi nit ñi ñuy dem ak dikk, ñoom kat ñi ngi fas yéene tijji li nga xamante ni moo di barabi jaamu yi. Tijji gi nag dina ci am gannaaw bi nga xamante ni déclaration bi jàll na. Ñu xaar kon déclaration bi nga xamante ni Serigne Babacar Sy Mansour war na ko amal suba ci mardi le 16 novembre 2021 ci 10h30, nekk tamit en direct ci Asfiya.